Jërëjëf Oustaz Mor.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
7h40, ñu dalal sunu gan, professeur Cheikh Mbacké Lo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Babacar, di nuyu say auditeur.
Ci secrétariat permanent bu Ànd Jëf PADS authentique di bu Landing Savané ci nga bokk, directeur politique de bu Landing Savané. Moom da ngeen ko fas yéene delloo njukkal, foog naa ëllëg mu yemboog fi mu amee 80 at, 80 ans. Landing Savané, jaar-jaaram ci politique lan la ci tënk, lu ci gën a fës?
Jërëjëf Babacar, yaa ngi may artu ndax yaa ngi may wax ne naa wax li gën a fës ci ay jaar-jaaram. Dëgg la, Landing ay jaar-jaaram buñ ko doon wax mun nañ toog fii ay fan di ko wax. Li ma mën a wax rek mooy jaar-jaaru Landing yamul rek ci politique. Landing, ñi ko xam xam nañ ne mi ngi ci politique bi. Landing, ñi ko xam xam nañ ne écrivain la, bind na ay livres, bind na ay poèmes. Landing, ñi ko xam xam nañ ne c'est un grand intellectuel. Landing, ñi ko xam xam nañ ne c'est un grand panafricaniste. Wante loolu yëpp li ko waral mooy que ne Landing niñ ko mooñee la. Damay tàmm di wax Landing est de mère Joola, Landing est de père Socé. Gis nga brassage culturel déjà bi am foofu. Mu jóge fa, Landing soxnaam catholique la, moom muy jullit, ay doomam di ay jullit. Mu xam aussi donc relation yi nga xam ne am na ci biir religion yi, xam brassage culturel bi. Mais Landing jóge foofu, Yàlla may ko papaam nekkoon garde républicain, mu nekk xale bu ndaw wër réew mi. Xëy na loolu mooy li nga xam ne sax moo ko gën a poussé ci politique. Landing figure historique Sénégal la. Landing exemple la ci Sénégal, ndaxte boo gisee exemple nit dañu daan bàyyi ba mu jóge fi ñu koy door a sargal wala ñu koy door a defal liñ koy defal. Mais Landing ñun xaritam yi nga xam ne ñenn ñi dañoo àndoon ak moom ci xeex bi, ñenn ñi ay xaritam lañ mu séqook ñoom loo xam ne dañ ko jar mu def, ñooñu ñëpp ñoo dajaloo ànd ak parti bi nga xam ne moom moo ko sosoon, ñu ne tey dañ koy sargal. Et si li ma mën a tënk ci jaar-jaaru politique am, ñëpp gis nañ Landing Savané parti avant bi mu paree jàng, parce que li may wax nit day nekk exemple. Landing ba mu nekkee lycée Vanvo d'abord la ñuy wax ne crack la woon ci jàng. Landing Savané, damay nit ñi dañuy wax ne ñi nga xam ne man waxtaan naa see ñoo xam ne ñoo bokkoon classe, nee nañ même prix d'excellence da ko daan jël ci éducation physique. Matière yëpp mooy jël prix d'excellence. Yàlla may ko mu jàll dem France en 1966. Ba mu demee France, li nga xam ne bokk na ci ñi nga njëkk nekk ingénieur statisticien démographe. Boobu bu fa toogoon, xam naa ne la muy am tey kenn du ko xam, wante loolu intéressé ko. Li ko intéressé woon mooy Sénégal. Landing nekk fa, commencé dugg ci biir politique bi, di ànd ak ñi nga xam ne ñi ngi noo nekkoon ci mouvement communiste yi di fa liggéey. D'ailleurs dirigé na sax, moom moo nekkoon en 67 le président de l'ASEF, muy Association des Sénégalais de France. Kon Landing yàgg na xeex pour le Sénégal, ñëw Sénégal fondé, ànd ak ay nit ñu def li ñuy tuddee parti bu ñuy tuddee Reenu Réew Mi. Booba clandestinité moo fi am. Ñu jàpp ko 74, 75, 76 ba 77 yépp muy def kaso, di dem kaso di dellu si, ndaxte boobu kat ñi fi ne woon xamoon nañ ne kat kii dellu si dana xeexal Sénégal, dana xeex ak le peuple sénégalais. Et loolu moo tax mu présenté wu élection trois fois. Xam nañ ne 88, 93 ba 2007 yëpp présenté wu na pour wane yéeneem ci Sénégal, wane nag Sénégal nii la, jox exemple aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo nar a topp ci moom.
Xam nañ ne Reenu Réew Mi amatul. Sànq nga ne parti bi mu sos ñoo koy sargal. AJ/PADS authentique wala AJ/PADS tout court, wala ñoom ñëpp ci bokk?
Ñëpp ci bokk. Ñëpp ñi nga xam ne mës nañ ànd ak moom dans son cursus, que ce soit politique, que ce soit ses amis, ñooñu ñëpp ñoo jël décision ne tey dañ koy sargal. Kon nag dafa dépasser notre parti, mais ñëpp ñi nga xam ne mës nañoo ànd ak moom wala ñëpp ñi nga xam ne bokkoon nañu ak moom xeex bi Tey ñoom ñëpp ñoo dajaloo, ñooñu gën a impliqué wu tey ci li nga xam ne ñu ngi ko nar a defal Landing Savané.
Sànq bi ngay lim jaar-jaaram, mën nañoo wax ci gouvernement élargi bu Abdou Diouf. Dañoo seetlu woon ci ay jamono opposition bi ñu bëri wuyu si ko, PDS dugg, Ablaye Wade, LD, Bathily, mais Landing duggul benn yoon ci gouvernement Abdou Diouf. Lu tax?
Waaw, loolu mooy wane beneen facette Landing bi. Loolu mooy wane ne pouvoir taxu koo jóg. Loolu mooy wane ne jëmmam moom taxu koo jóg. Temps boobu bi nga xamee ne maa ngi rappelé wu même 94 ba mu demee ak Ablaye Wade kaso, ba ñu génnee, Abdoulaye Wade daf ko woo këram ne ko: "Kat Landing, Abdou Diouf woo na ma et dañu war a dugg ci gouvernement bi, te man bëggoon naa nga ñëw ñu ànd ak moom." Mu ne Abdoulaye Wade: "Yow duggal, man ma des ci biti xeex ak peuple bi. Yow nga dugg, ñaar yëpp benn la, nga dugg mais bàyyi ma man ci biti pour que ma gën a mën a, parce que réew mi laaj na opposition pour que ñu mën a peser sur la balance." Et loolu moo tax mu resté ci biir. Donc ça veut dire que woo nañ ko plusieurs fois, nanguwul dugg ci gouvernement. Bu fekkee ne dina pendant son cursus am na bombe yu bari yu doon am Sénégal, des grèves yoo xam ne illimité, yoo xam ne Landing Savané en rapport avec Diouf, nga xam ne parce que loolu mooy wane ne dafa bëgg réewam, loolu mooy wane ne dafa bëgg peuple am, loolu moo wane ne xeex bi muy def daf koy def pour son peuple. Landing dafa daan négocier, Abdou Diouf seet ko, wax ko pour mu désamorcer bombe bi, et bu dina waxtaan ak bu boobaa étudiants yi, waxtaan ak ñëpp, fexe ba nga xam ne liggéey bi muy def ci suuf la koy def. Et pourtant du ci am. Bu ko neexoon mu xamb taal bi, parce que boobu opposant la, waaye dafay defar ba nga xam ne jàmm dina ñëw ci réew mi. Dinaa rappeler loo xam ne man maa ciy témoin. Keroog bi nga xamee ne Abdoulaye Wade nekk na au pouvoir, ñu war a manifester bi ñuy kii monument de la Renaissance, bi nga xamee ne Abdoulaye Wade dafa ne opposition bi du manifester, opposition bi ne dafay manifester. Landing sentir danger bi. Je me rappelle très bien, c'est à minuit la ànd ak man ak Mouhamadou Bassirou Sarr, ñu dem kër Moustapha Niass la nuit, et pourtant il était de l'opposition. Mu wax ak Moustapha Niass pour ne ko nañu éviter confrontation bi ak Ablaye Wade, parce que du intérêt réew mi. Keroog Moustapha Niass moo ko ne na dem seeti Dansokho. Ñu dem Dansokho seeti ko ci guddi gi. Biñ fa jógee si la Landing ne la seule solution, c'est d'appeler Al Amin. Et ci guddi gi la ñu woo Al Amin. Moom moo woo Al Amin ne ko: "Man su ma waxee, mën na am Ablaye Wade du ci ànd, mais yow xëy na boo waxee Ablaye Wade dina dellu ginnaaw." Wax Al Amin ba ñu yeewoo ci fajar lañu dégg ne Al Amin woo na Abdoulaye Wade, waxtaan na ak Abdoulaye Wade ba ñu autoriser marché bi. Kon yooyu yëpp, c'est des affaires yoo xam ne Landing def na ko te kenn du ko ci dégg, parce que moom dafa humble. Kenn du ko dégg ci yooyu, kenn mus ko dégg mu fëgg dënn ne def naa lii wala def naa lii. Même temps ba muy politique di dugg ci biir réew mi, du wax ne def naa lii, def naa lii. Loolu nag mooy ay valeurs yoo xam ne daf ko yore, et valeurs yooyu ñun vraiment dafa di yoon tey ñu mettre ko ci Sénégalais yëpp xam ko, pour que mu nekk source d'inspiration pour les générations yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñëw.
Naka la justement sargalu ko ëllëg bi mën a suqaliwaat wala relancer idéaux yu parti bi, idéaux yu Landing?
Waaw, xam nga, le fait que Landing ak li mu def Sénégal yëpp, ñu convoqué Sénégal yëpp, te may profité di wax ne c'est gratuit et libre, ñëpp la ñu invité, Sénégal bi yëpp la ñu invité. Gis nañ ñu bari ñi ngi woote. Gis nañ ne tey dans les régions, au niveau des régions, nit ñaa ngi def ay caravane pour ñëw sargal ko, ndax même bu ñu dul politique, am na loo xam ne seqoon nañ ko ak Landing, loo xam ne demain dinañu ñëw. Donc li tax li gën a am, dañu bëgg mu nekk héritage. Dañu bëgg Sénégalais xam ne lii nga xam ne tey mi ngi dox ci réew mi, yenn yi Landing bindoon na ko. Boo jëlee ñu wax ci souveraineté, Landing dafa mus a bind na livre wax sur la souveraineté. Dañu bu ñu waxee li nga xam ne mooy tey ay pacte social yi ñuy wax, ku xool suñuy ay communiqué, ku xool loolu, di nga xam ne Landing a toujours prôné pour le pacte social. Kon yi nga xam ne tey don de soi, bu ñuy wax don de soi, mais Landing Savané ku moo ko njëkk a développé fii ci Sénégal. Et loolu yëpp dafay wane ne daf ñu doon wax toujours: il faut compter sur ses propres forces. Compter sur ses propres forces nag mooy le développement endogène. Compter sur ses propres forces mooy tey lii ñuy wax di wax ci souveraineté. Et ñëpp xam nañ ne Ànd Jëf ak sa pensée, c'était sur la paysannerie. Et tey ñu ngi gis tey lépp li nga xam ne mi ngi tourné mooy que ñu am suñu développement interne.
Léegi yéen ci langue politique gi nag, fu ngeen féetee, ci nguur gi wala ci opposition bi?
Non, ñun ñu ngi ci opposition bi.
Di ci bay suñu waar aussi, ndaxte nag Sénégal aussi noonu lay bindoo. Li am solo mooy nga indi sa contribution pour que réew mi jëm kanam. Nga nekk ci pouvoir ak nga nekk, ñun ñu nekk ci pouvoir ak nekk ci opposition yëpp, li nga xam ne moom moo ñu gën a soxal mooy ñu indi suñu contribution ci doxu réew mi, mooy ñu wane naka la ñu war a defee politique. Et loolu ñun amul loo xam ne parce que dañu am formation, et loolu tey parti yu bari soxla nañ ko pour ñu am formation boobu ba nga xam ne dinañ xam ne lépp looy def ci politique da nga koy def parce que da nga ko war a def pour ce pays, parce que c'est le pays moo la defal tey li nga am ba mën a toog tey di wax santé bi, éducation bi, loolu yëpp ce pays moo la ko defal. Kon war nga delloo jukkal sa dëkk.
Est-ce que au-delà de sargal boobu nekku leen aussi di jéem a relancer projet politique bi nga xamante ne dafay sooxe?
Déet, projet politique bi sooxewul. Xëy na da ngeen ñu déggul, loolu moom la dëgg la, mais projet politique bi musul soox, parce que projet politique boobu ñu amoon, mais tey moom la ñuy gis ñuy dérouler si suñu kanam.
Ndam yi bëriwul de.
Ndax bi?
Ndam yi bëriwul.
Ndam yi bariwul maanaam ci.
Ah, ndam AJ/PADS authentique.
Waaw, xam nga mooy li ma wax dès le départ. Nee naa politique dafa am ñaar: dafa am ñoo xam ne politique liñ ci gis rek mooy gagner, mais dafa am ñoo xam ne aussi politique mooy nga liggéeyal sa réew, mooy nga wax li nga xam ne dooy avancer loo sa réew, mooy ngay joxe li nga xam ne gëm nga ko ne soo ko waxee dana avancer loo réew mi, soo ko defee dana avancer loo réew mi. Kon nag ñun bokkuñu ci catégorie vraiment politique bi nga xam ne li leen soxal mooy ay poste, li leen soxal mooy le pouvoir, li leen soxal mooy la richesse. Ñun li ñu gëm mooy que réew mi ñoo ko bokk, réew mi moo ñu defal li nga xam ne am nañ ko tey. Li am solo mooy que tey ñu liggéey pour que réew mi jëm ci kanam.
Dialogue politique bu Bassirou Diomaye Faye bi, di ngeen ci dem am déet?
Waaw, dialogue bi ñun waxtaanaguñ ci, mais li wóor mooy que li nga xam ne Landing di ko mës a def te di ko mës a wax mooy que réew dañ koy waxtaanee. Kon nag bu fekkee ne tey woote nañ dialogue, yaakaar nañ ne suñu ko discuter aussi, dialogue boobu danañ ci dem participer, waxtaan ci, joxe ci suñu gëm-gëm, wax ci. D'autant plus que li Georges Déthié wax léegi, suñu projet politique ba nga xam ne ñun moom la ñu mooñoon, tey lu ci bari moom la ñuy dawal. Kon nag ñun war nañu fekkee loolu, wax ci suñu xalaat, wax ni nga xamee ne moom la ñu war a def ba nga xam ne du gàllankoor, parce que xëy na ñi nga xam ne ñu ngi indi projet boobu ñu ngi koy door a am, mais ñun am nañ ko sur des années et on a travaillé sur des années. Yàlla moo dogal tey ñeneen di ko dérouler.
Mais est-ce que jotul aussi ngeen réajusté wu, ndax idéaux révolutionnaire yi nga xamante ne moom ngeen doon véhiculer ay jamono, daanaka même bu fekkee ne dox na sax doxatul, gone yi léegi gisatuñ loolu de.
Waaw, mais idée yooyu, mais yooyu ñun adapté wu nañ, loolu leer na, parce que tey lépp li nga xam ne ñu ngi koy def dañuy, c'est vrai que idée révolutionnaire yooyu dafa war a nekk loo xam ne day nekk ci ñun, si suñu waxin, si suñu ñuy doxalee, ci ñi nga xam ne noonu la ñuy jëfee. Wante ñun dañuy adapté wu ak par rapport ak li nga xam ne tey Sénégal fa la toll, li nga xam ne tey moom la jeunes yi soxla, li nga xam ne tey moom la Sénégal di doxal.
Mais dégguñ leen.
Waaw, non, ñu ngi dégg nag, parce que ñu ngi def ay xëy na.
Hommage bi rek moom moo tax ngeen ñëwaat ci actualité bi.
Mais est-ce que gis nga benn question bu Sénégal bu ñu soulever te ànd jëf génneewu ci waxam? Danaa joxe exemple bu gën a yomb.
Ci kayit, ci kayit rek.
Non, ci kayit ak ci conférence de presse. Mais xëy na dafa bariwul na mu daan bare, mais loolu yëpp incha Allah ñi ngi ci et dinañ ko corriger ba nga xam ne ñëpp dinañ ñu dégg, parce que nit ñi ont besoin de nous entendre par rapport ak li nga xam ne lépp jëf nañ ko ci Sénégal, par rapport ak li nga xam ne bind nañ ko ci Sénégal. Et loolu incha Allah dinañ ko corriger bu baax a baax.
Xëy na li doon gën mooy ñuy dégg Landing Savané di yëkkati kàddoom, di wax ak sénégalais yi.
Waaw, xam nga Landing nag, bu ñu waxee, xam nga yaa ngi wax sànq c'est 80 ans. Landing, suñu waxalee Yàlla rek te tax, ça fait plus de quelques années yoo xam ne moom moo ñu ne damaa bëgg ngeen jël reenu parti bi, te wax na ko du benn du ñaar. Wante ñun nga xam ne les cadres du parti, ñun ñoo waxtaan ne nañu toogal ba baaxal suñu jës cislaay ba pare door a mën a jël affaire yi doxal ko. Donc ça veut dire que Landing mi ngi fii, mi ngi joxe xalaatam, mi ngi def lépp, wante daf ñu bàyyi ñun ñu doxal. Et loolu moom moo feeñ d'ailleurs ci landerneau politique bi. Partout fu mu war a taxaw, ñun ñu ngi fay taxaw di yore baatu parti bi.
Nu ngeen gisee nag li ñuy ce jeunisme là, maanaam gone yi yor nguur gi, ne nañ moo xew ñu fal leen. Est-ce que yor nguur gi nekk gone Garantie la wala mag itam ba léegi daa am cër ci réew mi, am baat ci réew mi?
Waaw, xam nga loolu moom ku ko comprendre boo demee tey ci kër sëriñ si, même sëriñ buy door a ñëw, mag yi ñoo koy wër, parce que nit munoo defar présent bi te appuyé woo sur le passé, te passé bi ñi ko détenir mooy ñi nga wax mag lañ. Xam nga tey jeunes yi ñu kii dañu am war a am humilité, parce que tey li ñuy développer lépp, bu ñu demee ci suñuy écrit, dem ci écrit yi nga xam ne Landing bind na ko ak son parti, lépp dinañ ko gis. Suñu demee ci programme alternatif de 93, lii ñi xam ne ñu ngi koy wax yépp dinañ ko gis, parce que tey am na ñu bari ñu nekk ci ñoom ñoo xam ne si ñun la ñu newoon. Am na ñu bari tey ñu ngi occuper ay postes sur le plan international et partout, si ñun la ñu jóge. Et loolu ça me permet d'ailleurs ma wax sur le plan africain.
Macky ci yéen la bokkoon.
Macky Sall si ñun la bokkoon et fièrement da ko daan wax, et fièrement da ko doon wax, jox cër suñu leader pour won ko ne sa école laa jaar. Et tey li may def yëpp, parce que boo gisee Macky Sall ni mu doxalee avec dose sociale bi mu boole woon ci politique am, lépp da ngay xamee ne am na fu mu jógee, mooy li mu nekkoon ànd jëf newoon ci ñun.
Tey noo leen fas yéene pérenniser li nga xamante ne moo di, ngeen jégal ma, mémoire Landing Savané ci hommage bi?
Voilà, moo tax dinañ mettre en place un comité de suivi. Bindam yi, li mu war jot a def ci Sénégal lépp, dana nekk loo xam ne dañ koy tënk, jàngal ko Sénégalais yi pour que ñu gën ko xam. Lii départ la rek, départ la boo xam ne déjà defar nañ sax ay brochures yoo xam ne ak kii pour gën a permettre ñu gën a xam Landing, parce que Landing.
Un centre de recherche, est-ce que mu ngi en vue?
Un centre peut-être pour le moment newu ci, mais li wóor mooy que parmi nous am na ñoo xam ne ay chercheurs lañ te ñu ngi travailler bu baax ci loolu.
de recherche wala fondation
Li nga xam ne parce que Landing sur le plan africain par exemple, mais tey parti progressiste, man ànd naa ak moom ñu dem Burkina Faso, ñu président recevoir ñu, ñu dem Niger, président bi recevoir ñu. Mais loolu yëpp da ngay gis en tout cas respect bi ñu ko jox, ndaxte ba mu nekkee ci clandestinité nekk Sénégal, ñi nga xam ne dañu daan jógee di xeex sur le pays, ci yeneen pays africains yëpp, bu ñu daan ñëw Sénégal, moom moo leen daan héberger. Et loolu ñoom ñëpp dañ ko ameel. Et fu mu dem da ngay gis cër bi ñu ko jox pour woon ko ne.
Babacar a ngi wax jeunisme tout à l'heure, est-ce que yéen nostalgique leen?
Non, nostalgie, nostalgie, non, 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 non. Xam nga dañuy fàttaleeku li nga xam ne moo jar a fàttaleeku, li nga xam ne aussi mën na avancer loo yëf yi. Loolu moo mooy li nga xam ne mooy yoon.
Léegi Léegi ci tënk, xew mi fan lay doon?
Waaw, xew mi Théâtre des Sorano na. Ñëpp la ñu invité, comme ni ma ko waxee sànq, vraiment entrée libre et gratuite. Invité nañ ñëpp.
Suba Ci suba. Ci ngoon?
Waa Non, ci ngoon gi 15 heures. Invité nañ ñëpp. Dana am exposition ci hall bi boo xam ne dana won jaar-jaaru Landing yëpp fi mu jaar ak ay photo illustrées. Et incha Allah aussi programme bi dana am ay témoignages, ña nga xam ne nekkaloon nag ñoom Paris fa mu njëkk a commencé xeex, ñi nga xam ne dans la clandestinité départ ànd nañoo ak moom ba mu fondé réew, reenu réew mi aussi, ñam ko àndaloon danañ def témoignage. Ñi nga xam ne ànd na ak ñoom AJMRDN danañ def témoignage. Ñi nga xam ne ñi ngi ci front culturel bi, autant avec les ASC, les ASC c'est Landing ki la ñu avec AJPADS ñoo ko mettre en place. Donc yooyu yëpp, ñooñu ñëpp dinañ joxe seen contribution, ñëw wax li nga xam ne seen témoignage. Et puis justement AJPADS aussi danañ joxe seen témoignage pour won qui est Landing, comme moom Yàlla moo ko bindee noonu, mënul wax, mais nit ñi waxal ko parce que mérité na ko.
Xanaa hommage bi waroon na tax sax bokk ngeen delluwaat ci ginnaaw, yéen ñëpp ngeen booloo.
Ah waaw, loolu moom xam nga.
Mu bañ a tey am authentique.
Incha Allah loolu yëpp mën na ne. Et ñi ngi ciy dox te yaakaar nañ ne tey ñun ñëpp war nañ, ndax Landing war nañ mën a dajaloo pour dem ci kanam et doxal Sénégal.
Jërëjëf professeur Cheikh Mbacké Lo, membre secrétariat permanent bu Ànd Jëf PADS. Suba da ngeen amal hommage Landing Savané ca Sorano bu 15 heures jotee. Jërëjëf Georges, jërëjëf Cheikh Tidiane.
Merci beaucoup, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Crédit Phone, foo dégg crédit mooy lebal la, lebal la téléphone mooy Crédit Phone. Xéewal bu bees tàq, maanaam jox la téléphone Samsung bi nga bëgg, nga fayee ay tranche, maanaam ngay fay ndànk-ndànk. Waaw, mën na ne ak Crédit Phone. Dañ lay jox téléphone bi nga bëgg, nga tàmbalee di fay à partir de 15 000 francs par mois. Weer bu nekk nga fay tàmbalee 15 000 francs. Dama ni fay par pàcc moo gën a yomb te gën a neex. Téléphone Samsung ban nga bëgg sax yow? Lu ko dalee Galaxy A06, A16, A26, A36, A56, S25, S25 Plus.
S25 Ultra, ban nga ci bëgg? Téléphone yépp am garantie 24 mois ak assurance écran, ñu koy woowee Care Plus. Boo ci bëggee am lu.